كهاجر الراغب.
Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ñaan bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax. Niki noonu la ñuy ñaanal ak a jaajëfal képp koo xamante ne yaa ngi ànd ak ñun ci DMTV ci seen émission bu yees bi nga xamante ne muy njàngum xasida, diirub ñu koy ànd ak yéen saa su nekk. Mbokku taalibe yi di ko rafetlu waaye di ko ànd ak ñun fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi. Seen émission njàngum xasida nag tey ñëw ñu fas yéene am jataay bu am solo boo xamante ni tey dinañ ko ànd ak yéen, ànd ak ñoo xamante ni kenn dootu leen nuyoo lekk ñooñ xasida, waaye ñoo xamante ni kenn dootu leen nuyoo lekk képp koo xamante ni yaa ngi dund xasida te nekk ci réew mi ak li génn réew mi. Xam naa bu ñu nee Daara Mafatihul Bichri, ñu ci bari xam nañ seen taxawaay ak jéego yi nga xamante ne amal nañ ko ci am njàng bu baax a baax a baax. Waaye wax ji du gudd, xam naa comme niñ ñu miinee rek ci jataay bi noonu lañ koy fas yéenee doxalee, muy ibbee liggéey bi li nga xamante ni mooy ay bayit ci xasida yi ba noppi dikkaat ak yéen ci jataay bi ci ay laaj yi nga xamante ni du ñàkk ñu ànd koog daara ji tey, waaye yi lenn rek ci am njàng, waaye leneen pàcc it ci li nga xamante ni mooy doxalinu daara ji. Waaye di nuyu ak a ziare équipe bu DMTV bépp, buñ ci jiitalee Serigne Abdoul Aziz Diop rek day mel ni matal nañ ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp tey ziare ñëpp. Kon xam naa dañuy ànd ak kuréel gi ci ay bayit fas yéene tijji jataay bi ci njàngum xasida comme niñ koy faral di amee. Kon bismillah.
أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد زير الأمين لكالكالي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد زير الأمين لكالكالي وجسدي. نجيت ذا الأزراز بالحب ما در ولياك نبي عزي وسناني المسدي نبي قلبي يا رب الملتقى ولم يكن للآن في سفري وبلدي إلى يا غاد بزفر خل بزفر مستغنيا أني نفر بجندي في خلدي لم يغني مبارز وفيد ربي بارز إبليس لا يبارز جند العزيز الهادي لم يرني من ترى أو من لقلبي مرض وليقود في الخير ربي يا ما لم يؤني.
مدالي بجاه سيد البشر وليوم نوناسا لم أنو ما لم يفيدني على ماني لا مما يزاهم من ملوك وسباقي لبالقلوب منصرفا بسفدي ناجيت ربي الكريم بكتبي ليس تريم أنوارها وليرى أحمد خير الصفدي الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملائكة المكمل عن روحنا والجسد الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملائكة المكمل عن روحنا والجسد.
Macha Allah, jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Comme niñ ko waxee rek, di santaat bu baax ci njàng moomu nga xamante ni moom lañ tijjee li nga xamante ni mooy liggéey bi. Yaakaar naa képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun rek ci jataay bi, sa xol sedd na bu baax ci daara ji nga xamante ni tey jii fas yéene nañoo ànd ak ñoom liggéey bii nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak yéen saa su nekk. Waaye mu doon jataay bu am solo boo xamante ni mën nañ ne murit yëpp koy bàyyi xel ngir lan taxawaayu daara Mafatihul Bichri ci njàngum xasiida. Loolu xam naa dinañ ci dikk léegi ci biir jataay bi. Comme niñ leen ko waxee léegi rek, daara Mafatihul Bichri sosu ci diir bu gàtt diggante 2004 ak léegi, macha Allah. Waaye ñu jéego jéego boo xamante ni lu ci bari dina leer ci biir waxtaan wi, incha Allahu rabbi. Ñu toog ak koo xamante ni kenn dootu ko moom it nuyoo leeti ci njàngum xasida, rawatina ci njàngum kuréel, muy Serigne Khadim Diop Naim. Serigne Khadim, ngeen njëkkanteeg waxtu yi, ñu ngi lay nuyu bu baax baax baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay Serigne Modou, maa ngi lay fay nuyoo ci turu daara Mafatihul Bichri yëpp, yéen waa DMD ak ñi ngeen àndal ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu sëñ Aziz mi ngeen àndal ak groupe bi yëpp. Di leen wax jël loxo Mafatihul, nuyoo loxo Mafatihul Bichri di ko teg sa loxo. Di leen ndokkeel itam ci weer wi nga xam ne moom lañ nekk, mooy shahru Ramadan. Di ñaan sunu borom def nii ñu ko tàmbalee, ñu àggale ko ak jàmm, lépp ànd koog suñu kilifa bu baax gii di Sëriñ Muntaxa Mbakke. Ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér te dëgëral taxawaayam ba naan lii mu naan yëpp tam mu àggale ko na mu ko bëggee. Bismillah, sëñ Modou.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Khadim ci kàddu yu tënk yu am solo yooyu. Waaye xam naa comme niñ ko waxee rek, jataay bi li ci ëpp bu ñuy tàmbali dañuy tijjee li nga xamante ni mooy liggéey bi xasida, ñu def ko léegi. Fas yéene ko ànd ak nag moom mi lenn ci li jëm ci njàng mi, ndax daara Mafatihul Bichri ñi ëpp ci ñi leen xam, bu yaboo sax ñu ne ñëpp ñu ngi leen xamee ci njàngum xasida moo xamante ni sellal nañ ko, macha Allah, te it doon ci jàmbaar lool. Sëñ Xaadim, fa la ñuy daw jëm. Duñu wax sax luy secret daara ji, loolu moom duñ ko wax ndax xam nañ ne mooy xasida yi. Waaye ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, ndax bu ñu nee njàngum xasida ànd ko tey lu toll ni daara Mafatihul Bichri, du ñàkk fi ñuy njëkk a jubloo tijji waxtaan yi mooy ci waa kër sëñ Massamba yi. Ndax gis nañ daara Mafatihul Bichri jéegoom ci am njàng, waaye rawatina yenn tolluwaay yi nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi dund am njàng rek, li daara ji di jàng, saa soo ko déggee day doon loo xamante ni lu spécial la, loo xamante ni Bichri rek nga koy déggee. Diggante daara Mafatihul Bichri ak waa kër sëñ Massamba, naka lañ koy dundee, sëñ Xaadim?
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Modou.
Laaj nga laaj bu am solo, mooy njàngum waa Kër Sëñ Masamba. Ma déggee laaj bi mooy ni ñu koy dundee ak ni ko daara Mafatihul Bichri di dundee. Njàngum waa Kër Sëñ Masamba, sëñ Modou, ni ma la ko mën a waxee, bu dee ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee kuréel ci yoonu murit, cëslaay li moom mooy waa Kër Sëñ Masamba. Doonoon kuréel goo xam ne sëriñ bi moo sàkk woon ñu di ko jàngal.
Sëriñ Saliou.
Sëriñ Touba moom moo sàkk woon ñu di ko jàngal. Moom mag ñi laay wax, muy waa Kër Sëñ Masamba. Mafatihul Bichri bi mu ñëwee ba nga xam ne mi ngi ci njàng mi, moom it royukaayam bu njëkk mu jël ko def ko muy waa Kër Sëñ Masamba. Nga xam ne daaj yi nga xam ne moom la njëkk a fexe ba jéem koo pegg ba dégg ko ni nga xam ne njort na ne noonu la gën a ne Sëriñ Tuubaa, moom mooy njàngum waa Kër Sëñ Masamba. Loola nag moom moo jur ba sax xeetu njàngeen boo buñ ci jël ci njàng waa Kër Sëñ Masamba, dafay dem ba mel ne lu mujj xaw a ràññi ko, xaw a beru ba mu nuru sax loo xam ne boo ko déggee da nga naan njàngum Mafatihul Bichri. Fekk nag waa Kër Sëñ Masamba moom moo mel noonu. Waa Kër Sëñ Masamba njàng la moo xam ne géej la. Ni ma koy faral di waxee, ndax képp koo xam ne jaar nga ci, bu fekkee ne jox nga ko yitte dëgg-dëgg, da nga mujj loola moom ku moytuwul ne dana la ko mujj askanale ne la yaay ne la nangam saw njàngeen, te fekk ne la ngay jàng génnul waa Kër Sëñ Masamba.
Macha Allah, sëñ Xaadim, xam naa ne buñ ko toppee jataay bi, xam naa ne ponk yi bari na, waaye rawatina fi ñu tàmbalee muy waa kër lu jëm ci waa kër Sëñ Masamba, mën nañ cee def ay yoon te duñ ci génn. Moo tax lu ci nekk rek dañ ciy jaar jàll. Xam naa fi ñuy njëkkee taxaw mooy li gaay tijjee, ndax muy ay tey buñ ko doon wax dañ naan Jazbu 118, dañoo seetlu bu ko Bichri di jàng ak bu ko keneen di jàng, njàng mi day wute. Bichri moo mën a teg jës bu léegi jàng ko ci anam woo xamante ne njàngin wu gaaw, njàngin moo xamante tey buñ koy jàng ci diggante yi ñu koy jàng, mën nañ koy jàng ba bàyyi ko te jàng bi du wàcc. Lu waral loolu?
Waaw sëñ Modou, loolu nag lu am solo la, lu am solo nga laaj, ndax loolu moom bokk na ci secret njàng Mafatihul Bichri. Du ma wax kuréel gu mag gi rek, waaye jëmmi daara yi nekk ci biir, kuréel yi nekk ci biir daara ji yëpp, seenum njàng mooy li nga xam ne moom la ñuy tuddee kenom njàng. Nga xam ne buñ lay jàngalaay dañuy fexe ba mooñaale la keno bi nga xam ne mooy ponk yi nga xam ne mooy téye am njàng ba du wàcc. Loolu nag buñ koy faral di misaal, dañ koy misaal ci tabax, mooy comme bâtiment bi fii ñu nekk nii Masaalikul Jinaan, fii ñu toog nii salle bi am na ay keno yoo xam ne ñoom ñoo téye mbaar yi. Keno yooyu nag dañ koy taxawal ba mu dëgër. Loolu njàng noonu la amee ay keno, keno yoo xam ne nii moom mooy téye njàng ba du wàcc. Bis boo xamul keno yooyu nag wala joxoo ko yitte ja nga ko war a jox, mooy waral saa boo jàngee tuuti rek daaj bi rës. Nga am na sax ñoo xam ne mën nañoo am jafe-jafe xam liy téye daaj. Nga xam ne loolu mooy ci misaal bu doon maçon ba dañ naan la na muy taxawalee poto ba baaxut, maanaam joxu ko àq jam ca war a def, dosage ba doyul, nangam ak nangam doyut. Noonu la amee ci njàng. Keno moom mooy li nga xam ne moom mooy téye ab daaj ba du wàcc. Mooy ponki njàng mi. Ay koñ la ci biir njàng yoo xam ne si nii kii jàng da ko war a xam. Xëy na nag loolu daa nekk base ci suñu njàng boo xam ne nii saa su nekk sëñ Modou moom la ñuy jiital.
Daa mel li ngay wax xam-xam la, ndax it képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel njàngum Bichri, boo leen di déglu ci lu mel ni jës bi ba tey, day néew lool seen soppi ci biir. Loolu day wone li ngay wax. Waaye ba tey it Bichri am njàngam ci waa kër Sëñ Masamba, lu ci mel ni jës bi ni ñuy tënkee 78 ak ñi ko ñeneen di tënkee ba tey ak wuute day am ci déggin. Mooy li ma wax léegi, day mel ni daaj bu waa Mafatihul Bichri génne di jàng, muy jës bu wala muy maay bu wala muy lu mu mënti doon ci waa kër Sëñ Masamba, boo ko déggee rek dafay doon lu spécial. Mën ngaa waat ne lii kat boo ko rombee nga déglu jës bu daaju Mafatihul Bichri, wala nga ne jës bu boo xamante ni Mafatihul Bichri ñoo ko jàng. Bu dee ko xamam njàng wala koo xam ne mi ngi topp Bichri wala koo xam mi ngi topp am njàng rek, day xam ne lii waa Mafatihul Bichri la. Loolu lan moo ko waral ba xaajaloo boobu ba Bichri ñëw rek Am fu ngeen taxaw.
Waaw, loolu nag xanaa ñu delloo ko ci sëriñ bi ba noppi, waaye jëmmi ni nga xam ne nii moom la Bichri di royee ab daaj ci waa kër Sëñ Masamba di ko jàng, dañ koy jàngi kem ni nga xam ne noonu lañ ko déggee, jàpp ne ñoom nii lañ ko jàngee. Damay wax ne kuréel nag njàng am na loo xam ne nii moom mooy wutale ñaari kuréel, mooy jàngikat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kuréel yi. Kuréel kenn ku ci nekk am na sa galanu baatu bopp boo xam ne moom nga yore, sëñ Modou. Nga xam ne Ahmadou mi bokkul ak Abo mi baat, Abo bokkul ak Moustapha Dieng mi baat, Moustapha Dieng mi bokkul ak Saliou Diop mi baat, ba kuréel gi daj. Kenn ku nekk galanu baat bi nga yor moom mooy def li nga xam ne moom mooy wutale am njàng. Waaye nag ci kaw yoon wi nga xam ne nii moom lañ leen rëddal ne leen ni fii la daaj bi war a jaar. Su ko defee kenn ku nekk bu ko xamee ba noppi nag ci biiru njàng, ndax benn daaj boo xam ne dañ koo jàng jublu cee wuuteeg tarfatal ayni ni nga xam ne si noonu la ko waa kër Sëñ Masamba jàngee amul. Dañ leen a jubloo rey kem ñoom nañu jàngee. Waaye ci biir suñu déggeen moom mooy dem ak yëg-yëgi jàngkat ak tolluwaay bi nga xam ne moom la jàngkat di toll, mooy dem ba loola mujj nuru lu wuute ak ba mujj doon leneen sax laay wax. Ba mujj doon leneen. Ndax sëñ Modou, loolu bunt bu yaatu la boo xam ne ni ma la ko waxee ci tàmbali bi, daanaka boo xoolee moom moo dem ba jur waa Daaru Muxti seen njàngin nga seen ko mu beru. Te ci waa kër Masamba la génne. Ñuy tuddee waa kër si kuréelu sëñ, waa kër sëñ Saliou ñu jiitu ña, da nga xam ne ni daaj boobu la ñu woowee waa kër sëñ Saliou, boo ko xoolee waa kër sëñ Masamba la bàyyi ko. Ñi ñuy tuddee waa kër sëñ Abdou Lahat muy sëñ Mbay ñoom, ñoom boo ko xoolee fa la bàyyi ko. Ba ci jàng njàngum léegi mii Hizbut Tarqiyyah bu ñu jàngee nii nga xam ne lii lu beru la ca ñoom la, fa la bàyyi ko. Waa kër Masamba mooy géej goo xam ne si nii képp ku ci xuus rek daanaka da nga jàng loo xam ne ni dana mujj yow boo moytuwul lool lan yow lañ koy askanale. Te fekk na lépp ci biir daaj bi la bàyyi ko. Loolu nag ndox gi moom mooy waral loolu, def cee yitte ba loolu lépp fekk la ca.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaye doonul ak jublu. Ñi ci jaar ñëpp boo leen di boo leen se gëstu jublu woon wute nga. Lañ jublu woon mooy jàng waa kër Masamba rek.
Dëgg la.
Waaye nag seenu déggéen moom mooy dem ba jur loo xam ne ni dañuy xam ne lii moom amul lu wute, lu beru la loo xam ne ci biir kenn mënu ci dara. Waaye ba tey jii nii bis bu ñu tegee daaj bi di ko répété la sëñ waa kër Masamba bëgg a jàng la ñuy jubloo jàng. Waaye nag dereti jàngkat moom boo dawee tuuti yëg-yëg yi commencé feeñ yoo xam ne si nii na ko sëriñ bi defee woon ci mag ñi, xëy na ñàkkul ne def na ko ci ay benn benn yoo xam ne bu ñu toogee it sëñ bi def la ñuy jàng kenn mënu ci dara, ñu jàng ko rek. Noonu kese la demee sëriñ.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Khadim Diop Nayim ci tontu yu leer yooyu. Mbokk yi, yaakaar naa képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun ci jataay bi, liñ ko laaj ci tontu na ko ba tontu ñu sax liñ ko laajul. Xam naa ba tey dañu ànd ak yéen demaat ci beneen daaj, ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ni mooy laaj yi nga xamante ni fas yéene nañ ko seq ak sëriñ Khadim. Waaye tey xam naa dama koy àbbu tuuti mu bañ a dellu ci kuréel gi, waaw.
Bismillah ya bila manaya wala intihai. Bismillah ya bila manaya wala intihai. Bismillah ya bila manaya wala intihai.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ba tey rek, képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun ci jataay bi, sa xol sedd na bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni mooy njàngin mi. Sëñ Xaadim, ci loolu la ñuy ñëwaat. Liñ doon wax ci jës bi la ñuy waxaat lii. Sëñ Xaadim, damaa bëgg nga wax ma lan mooy secret Bichri ci am njàngin, ndax liñ doon wax ci jës bi dafa xaw a sàcc ñëw ci lii. Da ngay déglu ne bu ñuy jàng day mel ni benn baat ngay dégg. Day mel ni maanaam benn baat képp ngay dégg. Lu waral loolu?
Waaw, loolu de sëñ Modou moom mooy nosu gi, nosu gu dëgër rek, ndax wax dëgg Yàlla sonn ci jataay yi tàggatu yi kese moom moo ko waral, ndax daaj bi moom it mën naa ne xeetu njàng yi nga xam ne si nii moom lañ ko doon jàngi 2010 ba tey jii nii, xeetu njàngin woowu ngay dégg. Te li ko def mooy ni nga roy ko mag ñi ba nga xam ne nii jàpp nañ ne ah nii la ko mag ñi jàngi. Bu kuréel gi toogee di jàng nag, su ko defee nag ñi jàngi di jàngi ni nga xam ne moom mooy yëg-yëg, ndax li ëpp ci daaj bi buñ ko tënkee ba pare dañuy boyal njàng mi. Su ko defee kii jàng itam mën a am féex, mën a am yëg ci li muy jàng. Loolu it noonu lay demee rek, dañuy dem.
Est-ce que du loolu moo faral di loolu mooy tax nit ñi di faral di wax naan Bichri dañuy way rek?
Waaw, way moom sëñ Modou li ma la ciy wax mooy njàng moom way la ba noppi. Njàng sëñ Youssou Ndaw da daan wax naan njàng way la, njàng way la. Kon ki koy wax xam naa damaa xamul ba xam fan la tolluwaayam ci njàng toll, waaye njàng bu nekkatul way moom bu la neex nga toog fee durus, wala am na xaal xeetu xaal boo xam ne ni boo ko jàngee ñu xam ne kii muy yëkkati na, waaye la ñuy déglu moom mooy way. Njàng moom dañ koy way mu doon am njàng, mooy ni ko sëñ Youssou Ndaw daan waxee, ndax moom mooy tax ki koy diglu di yëg lu neex, ni xasida gi neexee wayeenu njàng yi moom moo koy génne mu mën a neex. Xam na nag xëy na am na ci biir waay loo xam ne ci biirum njàng lu ñuy tuddee daan cuune. Xam naa ne xaw ma ñoom nan lañ ko bëgg a waye, waaye daan cuune yooyu dafa bokk ci biir njàng mi, ndax buñ la koy misaal dan naan la moom mooy xorom ci cin. Xëy na nag am na nu muy demee wërta ëpp, waaye wërta manqué itam, ndax mbir la moo xam ne nii bu ëppee dana feeñ, bu manqué dana feeñ. Xorom bu ëppee ci cin day feeñ, bu manqué day feeñ, waaye nag dafa war a yem. Nag daaj bu ñu jël nag danañ ko dëppale ba nga xam ne si nii bu ñu yëgee ne am na ku cee ëppal sax danañ ko jéem a delloo si suñ kem kattan ba nga xam ne loolu du ëpp ci biir njàng. Loolu noonu lañ koy doxalee ci biir njàng ba nga xam ne nii bu ñuy jàng danañ jàpp ne nii mooy li nga xam ne moom lañ jublu woon a jàng.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Khadim ci tënkin wu am solo woowu. Waaye léeg-léeg it mbokk yi lu mel nii dafay am solo ci di ko leeral, Ndax dégg nañ ko ci njëlbeenu waxam ne lépp loo xamante ni tey jii ñu ngi koy déglu ci Bichri, ñu ngi koy dégg ci Bichri rek, nañ xam ne jubluwaayam cëslaay bi dëgg mooy ñu ngi ko jële ci waa kër Sëriñ Masamba. Loolu it daa mat a bàyyi xel. Waaye ba tey ñu ngi jaajëfal mbokk yi nga xamante ni ñooy ànd ak ñun fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi. Di leen fàttali ne jataay bi ñu ngi koy amalee fii ci Masaalikul Jinaan. Ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoom lañ fi fekkit saa su nekk liggéey yu mel nii ñu koy ànd ak ñoom. Buñ ci tuddee Serigne Abdul Xaadir di jarbaat ci Serigne Mbacke yu macha Allah, jataay yii mu ci amal ak jàppandal bu baax a baax a baax, mook Serigne Taïba Ndiaye, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen ziyaare bu baax. Waaye ba tey xam naa Serigne Xaadim dañuy dellu siwaat rek ci benn laaj, moo xam tawil la wala bëxru, yaa ciy tànn benn bu kuréel gi jàng wala bëxru basit. Bu noppee ñu dikk ak yéen ci yeneen xeeti daaj yi nga xamante ni moom ñu ci bari maanaam xam nañ ne Bichri da ci am ak jagle. Kon xam naa dañuy ñëw ci bëxru tawil wala bëxru basit doog a tënk.
Waaw, mën naa jël yaa xayra dayfi basit rek. Ci weeru koor.
Waaw, comme niñ ci weeru koor, waaw.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. La زيد من زائلا أبدا مكرما بخير داد وسداد. معظما لله بلا شريك له، وإن خالدها والعلم والرساد. لا زلت معي ومولفا لسابي الإحسان بسفادي، وموزبا كل زنين خبيئا في دار أفدادا يا موزبا نكادي، وزائدا كلها مما نفوز به من جود مؤمن كريم من نافع سيادي. يا كن حبيبي يا يوم الهول والكماد. إني أحبك يا زهر الصيام بلا خزي فأهلا وترحيبا بلا عدد. إني أحبك يا زهر الصيام بلا خزي فأهلا وترحيبا بلا عدد.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci jataay bi nga xamante ni ñu ngi koy am ak yéen fii ci Masaalikul Jinaan, di ko ànd ak tey jii daara Mafatihul Bichri. Ñu doon ay jàmbaar lool, macha Allah, ci am njàng, waaye ci biir loolu it xam naa côté bi ñuy daw dañuy ñëwaat ci Sëñ Xaadim léegi, dem ci Sëñ Abo mu wax, mu dikk ak ñun rek ci lenn ci daara ji, ndax dañoo seetlu diggante bu gàtt daara ji Sëñ Xaadim dafa dox, macha Allah, dox dox boo xamante ni maanaam ëlëm na ku mel ni man, ndax tey jii mën nañ ne diggante 2004 ak léegi diggante bu gudd la, diggante bu gàtt la buñ ko sañee wax. Waaye ñu gis ne li ëpp solo ci daara bu jógee, li mu war a teg tànkam mooy fexe ba yokk liggéey bi. Ñu gis ne Bichri dafa jóg, macha Allah, ci côté boobu di ci dox doxin wu am solo, ndax néewaa na jamono ji ñu génn ñu toog ñu diir boo xamante ne yëguñu ne Bichri kat ñi ngi tijji cellule dëkk sàngam, moo xam Thiès, Ziguinchor, Tamba wala yooyu. Foofu xam naa fa la ñuy ñëw ak Sëñ Abo. Xam naa Sëñ Aziz da ngeen ma koy joxal micro bi ci digg bi. Bu noppee Sëñ Xaadim dinañ ñëwaat ak moom question boo xam na nga ko waajal, naka la Bichri di tàggatee, maanaam ku ñëw ci kuréel gi ñu tàggat ko ba ñu xëy xëy gis ko mu nekk ci kuréel gu mag gi, ndax loolu gis nañ ne bari na ci kuréel gi loolu, macha Allah. Loolu xam naa waajal ko bu baax a baax, ndax question bu am solo la ci man. Ñu ngi nuyu bu baax nag képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun ci jotaay bi, Serigne Ahmadou Bamba Sarr, Serigne Malick Ba, Serigne Ablaye Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax. Sànq rek ñu ngi déggante, mu may wax seen diggante yéen ñaar. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Abo, bu dee jël nga micro bi, dox bu gaaw bi nga xamante ni buñ ko sañee wax, gis nañ ne daara ji dox na ko diggante 2004 ak léegi. Tey bu ñuy xayma rek ci tënkin, maanaam daara ji am na lu ëpp juróom-ñetti daara wala juróom-ñeenti daara. Loolu lan moo ko waral?
Waa kay, bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyuwaat tey ziyaara bu baax ñëpp, di jël suñu nuyoo boobu di ko tënk rek dugal ko ci nuyoo Sëñ Xaadim boobu mu yóbbaale ko. Di ñëw rek ci sa question, Sëñ Modou Faye, ginnaaw buñ la jaajëfalee ba noppi, di jéggalu nag ci baat bi. Waaw, xam naa laaj boobu de, bu dee ci daara ji niñ koy faral di waxee rek, nga xam ne ci atum 2003, le 26 décembre 2003, mel na ni kon ci 2004 rek la. Boobaak léegi nag xëy na mel na ni matagul 20 at, 17 at yooyu du ko weesu. Waaw, waaye bu dee dox moom, dox googu ci fànn googu, xam naa li ci jiitu moom ak cant lay doon goo xam ne dañ ciy sant suñu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni ci coobareem lay defee. Day mel ni ci ay coobareem mu def ko, defal ko Bichri muy tawféex ci moom. Kon jëf jooju moom li ci jiitu moom la, moom ndimbalam la ak tawféexam. Waaye doomu aadama xëy na jëfam lott na ci loolu. Bu dee nag yi nga xam ne mooy yëngu-yëngu yi doomu aadama yi nga xam ne nag yëg nañ ko ci yi nga xam ne moom mooy daara ji def, loolu nag mooy li ci jiitu muy pas-pas bu dëgër boo xam ne moo sos liggéey bi. Te bi muy sos it, yitte ji mooy liggéey Sëñ Touba, liggéey boo xam ne ci ni mu sosoo woon ca Touba, li nga xam ne toxale nañ ko ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo ko sos, muy jëmmal kuréel ci biir Touba ba nga xam ne jëmmi Touba bu ñu ko tuddee day am kuréel goo xam ne dañuy xam ne kuréel gii moom kuréelu Touba la goo xam ne danañ leen xam ci njàng. Loola moom pas-pas boobu nag xëy na moo deñul benn yoon.
Ba 2010 bi mu egsee Ndakaaru, waaye ba 2013 bi muy tàmbali di tasaaroo fu mel ni, waaw, le 26 décembre 2003 la sosu Touba, waaye Ndakaaru gi 2010 la fa egsi. Waaw, 2010 la fa egsi.
Waaw. 6 at la sosu, diir bu gàtt mu am fii cellule Dakar.
Waaw kay, bi mu egsee Dakar nag, bi ñu egsee 2013 ci la tàmbalee tasaaroo lu mel ni Ziguinchor, Thiès, tàmbali nag cellules yi di ñëw di tasaaroo ba am juróom-ñetti daara fi mu ne nii am na ko. Daara ju ci nekk it boo fa demee la gën a néew benn kuréel a nga fa. Bu dee Touba moom di nga fa fekk juróom-ñeenti kuréel, juróom ñaar, waaw, juróom-ñetti kuréel. Waaw kay, juróom-ñetti kuréel a nga fa fii ñu toll nii. Bu dee Dakar ñaari kuréel a nga fi ak genn kuréel goo xam ne ma nga université, nga xam ne kon muy ñetti kuréel, ak yeneen daara yi mel ni Mbuur nga xam ne ñaari kuréel a nga fa, mel ni Tamba ak feneen ak feneen ak feneen. Loolu moom, loolu nag mi ngi gën a tàmbalee gën a yaatu, ndax li ko jiitu ay yenn membre yoo xam ne ñu ngi woon ci liggéey bi, am pas-pas bu yaatu ci yaatal liggéey bi. Dinañ ci tudd sëñ Modou Fall, nga xam ne pas-pas bu yaatu la woon ci lu mel noonu, doon ci dox, doon ci góorgóorlu ba ci yëg-yëg ak bëgg liggéey bi xëy na. Waaye nag ginnaaw bi nag sëñ Cheikh Sidi Mokhtar ci boppam dañoo jox ndigalul boppam loo xam ne dañoo digal ñu yaatal liggéey bi. Yaatal googu nag bi ñu ko jotee ci la ñu am nag takk gu dëgër goo xam ne ndax nga li ngay def ci bëgg-bëgg rek di ko làmbatu bokkut ak li nga xam dañ la koo digal. Loolu ku ne xam na ni yemuñu. Liñ la digal, pas-pas bi nga ci am ak gëm-gëm bi nga ci amee day wuuteeg li ngay làmbatu sa bopp, ndax loolu da ngay nekk ci diggante baax na am baaxut, gën na am gënut. Waaye buñ la xasee jox ndigal ci dara da lay leer ne lii moom noonu la. Ci boobu nag ci lañ gën a amee pas-pas bi, di ci gën a yaatal, di ci gën a dox ba Yàlla suñu borom gën ñu cee defal tawfeex yi nag. Raison yi ñu bari wuyu si ñu, wax dëgg Yàlla. Waaye nag sëñ Modou, li jiitu ci loolu mooy nos bu dëgër. Jëmmi daara ji bi mu nosoo di dox, kuréel gi di dox, ñu ku leen xam ci njàngum xas da nga leen xam, di leen gis ñuy jéem a góorgóorlu seenum njàng, di ko jéem a teg ci yoon. Xëy na loolu nag leen nit ñi di yëg, di am pas-pas di tàbbi si ci liggéey bi.
Daara Dakar yi nga xamante ni bokk na ci daara yi nga xamante ni bokk na ci daara yi gën a ràññeeku ci daara yi Bichri ginnaaw Touba. Di nuyu bu baax sëñ Cheikh Fall mi nga xamante ni mooy jëwriñ ci te féete foofu. Tey bu ñu doon xayma ci ñi nga xamante ni ñooy, parce que ndax dañoo bëgg ñu xam ne doxin wi, doxin wi nos googu nga tudd daf koo jiitu. Muy Dakar dañoo seetlu ne liggéey bi dafay am solo trop. Comme Bichri moom international, loolu ñëpp ko xam. Dakar boo ñu doon xaymaal ci kuréel gi, kuréel yi fi nekk, ci lu muy toll?
Bu ñu xayma jëmmi kuréel yi, ñetti kuréel la. Ñaari kuréel la nekk ci daara ji ak kuréel goo xam ne moom daa beru université la nekk.
Bokkul ak kuréel gu mag gi nga xamante ne ñoo fi féete. Macha Allah.
Ok, waaw, ak kuréel gu mag gi nga xam ne maanaam ñoo fi nekkal kuréel Touba, ndax jëmmi kuréel Touba muy kuréel gu mag gi mooy kuréel gii. Da cee am ñoo xam nag Ndakaaru lañ nekk moom, boo leen ci génnee ñooñu moom nekkuñu Ndakaaru. Waaw, ci jëmmi daara yëpp, kuréel yëpp.
Buñ ko doon xayma, kuréel de Touba wala kuréel de Dakar wala kuréel de Ziguinchor wala kuréel nangam ak nangam, ndax seeni programme dina faral di wuute lu bari.
Waaw, xam nga daara ji moom ni mu tënkoo, benn tënk la am. Benn kuréel moo ami daajam, muy kuréel gii. Kuréel gii nag daaj ba mu noppi, maam ba jàng ko ci ren gii, bu déwénee ñi mu war a doon seen programme ñoom xam nañ ñan lañ. Kuréel 1 Dakar lay nekk ak kuréel 2 Touba. Ñoom c'est programme bi kuréel gii jeexal ci atum 2020, 2021 mooy seen programme. Ñoom la ñu jeexal kuréel 1 Dakar, moom la ca déwén sax moom la kuréel 3, kuréel 2 Dakar di jël. Kuréel 3 Touba it la kuréel 2 Touba jeexal moom lay jël. Maanaam noonu lañ koy toppalee. Nga xam ne fi ne nii benn répertoire moo fi am, amul benn kuréel booy gis muy wuuteeg li kuréel gii di jàng.
Nga xamante ni tey amul benn kuréel goo xam ne mi ngi ci biir daara Mafatihul Bichri di jàng programme bu daara bu kuréel 1 bi jàngul.
Macha Allah, sëñ Abo, nañ taxaw foofu. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, waaye di nuyu, di ñaanal kenn koo xamante ni sañu ñoo toog ci jataay bi. Naam, ñun moom lañu waroon a njëkkee. Ñi toog ci jataay bi xam nañ ko, muy Serigne Moussa Mbaye. Ndax tey ñun amaana buñ demee ba xamante ak yenn jëmm yi, ñëpp jëmm moo taxoon mu doonoon koo xamante ni nag buñ nee Daara Mafatihul Bichri fii ci Dakar, maanaam def na ci ay jéego yoo xamante ni ñun mën nañ koo seede. Di ñaan ci barkeb xaside yi, fa mu nekk gënal ko fuuf fii mu jóge. Ndax sëñ Moussa, waaw, ñoo ngi koy ñaanal daal, ñoo ngi koy ñaanal bu baax. Xam naa sëñ Xaadim dañuy ànd ak gaa yi dem ci Baye Dame Lo, doog a ñëwaat ci jataay bi. Ñu ngi nuyu nag sëriñ Xaadim Bey, ndax mënuñoo tudd sëñ Moussa te tudduñu ko, ndax ku mel ni man ak moom ak Xaadim Bey ak sëñ Soy Bey ak ñun ñooñu daanaka ak ñeneen, ñun la jëloon góorgóorlu yóbbu ñu Bichri ak ñeneen ngir tolluwaayam ci daara ji. Moussa ni mu bëggee woon daara ji moom, buñ toogoon fi di ko wax fii ba suba duñ fi jógee. Kon dañuy ànd ak gaa yi rek dem ci daaju Baye Dame Lo, dikkaat ak yéen.
ودادي وسوري في اغترابي وما في لي لمن غدا لله في أهل بابلي. ودادي وسوري في اغترابي وما في لي لمن غدا لله في أهل بابلي. ودادي وسوري في اغترابي وما في لي لمن غدا لله في أهل بابلي. إله له بر وبر ومزق كزما رب من لم يوائل يزلي. شكرت كريم تأتي يجود لي بما فخزني في مسير ومنزلي. كفاني لسى فضلا ولي خادم اليدين وأرجو فلاحي بالكتاب المنزل. رجوت فراقي ما جملة لدى بترتيل عن كل سوء بمنزل. وغني بالمولى تعالى بيزيد فزرت له أبدا به زاد وكل. وقد ذكرى وسورا المسبحا وإني له عبد وخطاب كالكالي. إلهي بالماء وأني مائي وطيب لباس ما سرابي ومكلي. لك سور يا وهاب قد سرت للمنى فبباسر الإقوان والأمر طويل. لك سور يا وهاب يرد لي ذوي الكفر والإسراك والكل هو.
فجولي بكوني بالمولى تكملي يقيني جميع لكون إلهي وكل دواما ودازل ودم إليك بك وخير وزولي منا جنابي وفضلي يا قدو جناني ما لساني لسيركم دواما بمجد المصطفى سيد فضلي يا دنجاني منكم فسلي وسلم عليه مع الأسرار في والنصر عاجل إلهي بجاه المصطفى وبآله وصحبه سقل المنى في تعجل مرادي لا يخفى عليك فجد به بلا كلفة مني وبدو وزيني مرادي لا يخفى عليك فجد به بلا كلفة مني وبدو وزيني مرادي لا يخفى عليك فجد به بلا كلفة مني وبدو وزيني مرادي لا يخفى عليك فجد به بلا كلفة مني وبالدو وزيني.
Seetet, macha Allah. Sooy ak Modou Lo mbaa jooy ñu ci kuréel gi rek, mbaa léegi wàññi nañ jooy yi.
Déedéet.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa lii romb na neex, dama xamul lu topp ci neex. Ñi ngi jaajëfal ba tey képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun comme niñ koy defee nag. Képp koo xamante ni soxla nga contact gu Daara Mafatihul Bichri rek, numéro bi mooy loolu ñuy def ci écran bi. Képp koo xamante ni soxla nga ci information, looy laaj ci Xaadim wala looy laaj ci daara ji ni muy doxee, boo leen contacter ci numéro boobu di nga ko gis. Sëñ Xaadim, lu waral Bichri xuus lool ci njàngum mag ñii nga xamante ne buñ ko sañee wax dañ naan njàngum awu mi?
Waa kay, xam naa daa am laaj boo njëkkoon a laaj bu jiitu laata sañ Abo di jël.
Waaw, nu ñuy def Waaw.
Dama koy tontu bu gaaw rek. Daal di ñëw.
Nooy def bay nu ñuy def tey koo xamante ni bi muy ñëw ci daara ji, tëleem njàngam foo ko natt weesu na ko, mu dox ab diir di am yokkute, ñu doxaat ba mu yàgg ñu gis ko ci kuréel gu mag gi, maanaam loolu.
Waaw kay, manees na koo tënk rek ci ne dañ leen niñ leen di tàggatee mooy kem ni nga xam ne ni moom la ñuy tàggatee ki nekk ci daara ji di jàng rek.
Waaw.
Ñii ñooy kuréel gi nga xam ne si nii, bu dul ñii sax wala ñu leen jiitu njëkk a jaar ci kuréel gi, ñu tàggat leen, def ci ñoom loo xam ne si nii ñoom ñooy wëlbatiku di ko def ci yeneen kuréel yi. Nga xam ne loolu moom mooy moo dem ba kuréel gu ci ne foo nekk ci daara ji am na ñoo xam ne si ñoom ñooy ñu la yor, ñoo xam ne si ci kuréel gi lañ bàyyi ko. Dem nañ ba nga xam ne fi mu toll nii Ñu ngir kuréel yooyu mën a dox sax tënkatul de ne kuréel gi moo leen yor par la force. Dañuy dem ba kuréel yooyu dañuy mën a yor seen bopp ci biir. Ci roy gi nga xam ne ni moom la ñuy teewlu njàngum kuréel gi, ba nga xam ne ni daanaka kuréel gi fu mu noppee rek, li ëpp ci kuréel yi topp ci moom ñu ci bari peeg nañ li muy jàng. Nga xam ne bu ñu demee seeni kuréel lu da nga leen di settantal moom moo fay des, waaye li ëpp ci li ñu war a jàng ñoom mënal nañ ko seen bopp, bu ñu toogee dañu daal di.
Macha Allah.
Ndax roy gi nga xam ne moom la ñuy roy njàng.
Macha Allah, ñu njëkkanteeg laaj boobu, lu waral daara ji xuus lool ci njàngum, moo xam sëñ Gumba Lo la ak sëñ Baye Dame Lo, daa mel ne askan looyeen moom waa kër Njaga yi daa mel ne daara ji yàpp na leen lool. Lu waral loolu?
Tabaaraka, waaw, yaa ngi ko tënk ci njàngeenu aw moom. Xam naa ne fa tabaarakallah Yàlla moom moo def Baye Dame Lo bokk ci njàng yi nga xam ne moom lañ ci njëkk a fesal, wala boog mu gën cee fes. Waaw, ndax lu ko jiitu yaakaar naa sëñ Abdou Khadre Seye lañ ci njëkk a jàng, waaye li ci gën a fees Baye Dame Lo la. Muy tàmbale ci maayu Baye Dame Lo.
Sëñ Kebe.
Waaw, sëñ Moussa Kebe. Ñu koy waxee sëñ Madina Lo jàng nañ njàng.
Waaye li tax ñu jël Baye Dame, xam naa dinañ ñëw sax ba ci maay bu tëjee ko jataay bi. Maanaam bayre bi daa bari.
Bayre Baye Dame.
Maanaam ñëpp, maanaam bayre njàngin wi.
Waaw, njàngin wi.
Ndax dañoo seetlu ne Bichri bi mu jëlee Baye Dame Lo yàggul dara, dañoo gis mboolem ba ci Hizbut Tarqiyyah ak ñëpp maanaam jël daaji Baye Dame Lo di ko jàng.
Ok, waaw sëñ Modou, loolu mooy ni nga tàmbalee laaj bi, mooy wéyal tontu boobu rek, ndax daa nekk njàng moo xam ne nii biñ ciy dugg ñun, bi ñuy teg loolu daa doonoon loo xam ne jamono xamu ko. Jamono xamu ko, foogoon nan ne njàngum aw mag ñooñu ñu doon def di njàngum awi ko moom dañ ko war a tegee nee rek am ñuñ ko bàyyee. Bu ko defee nag ñii moom amaana sax ñenn ñi dañoo gisoon ni man boo dee kuréelkat man ngaa gis ne waa léegi ni ñuy jàng ne jànguwul, te fekk lu jàngu la. Waaye nag xëy na ñu bare bare foofu la jamono tolloon. Ñun nag Yàlla dimbale woon nañu ñu teel caa xuus xam ca lu bari. Bi nga xamante dem nañ bay tàmbali loolu ci Baye Dame Lo boobu, bi nga xamee ne jot nañ ci njàng mi, yitte ji njëkk a am moom mooy dañ koy jàng. Diggante boobu mi ngi jaar ci di ñaari daaj, ñetti daaj. Ndeysaan ñu tàmbalee ko ci daaj bu njëkk bi muy bi ngay wax ne moo gën a siiw noonu, te ñu bari di ko jàngat. Bi ñu ko tàmbalee rek, ndeysaan sëñ Moussa mi ngi ñaanal léegi, yàlla na ko Yàlla dolli leer te yokk yërmandeem ci kawam, moo ñam fa fekk ña ko fekk ña moo ma jox kaset bi, kaset Baye Dame Lo boobu. Ndeysaan ñu bi ma jotee rek ñu ne ko dañuy tàmbali liggéey bi. Bi ñuy ci biir loolu, bi ñuy dugg ci ñaareelu daaj bi, mi ngi naan ma lii nii de xam naa bii moom xam naa ëpp naa laal bay boo ñu yem ci daaj bu njëkk bi. Ma ne ko ñaareelu daaj bi laa gën a soxla, ndax booba demee na noo xam ne nii li may wax ne njàng way la. Gis nga sëñ Modou, foofu dama fiy dellusiwaat, gis nga ku la dàq way moo la dàq jàng. Jàng baat moo koy def. Cordon yii nii dafa am ay facilité yoo xam ne si nii mën a moo lay yombal nga mën a way. Ki loo ko dàq nag moom moo lay te gën laa jolli baat moo la dàq jàng. Waaw, loolu ndeysaan daaj boobu dafa nekk daaj yi nga xam ne nii dafa wayu te daw yaram ba nga xam ne si nii boo koy misaal da ngay jàpp ne lii dëkkul àdduna.
Macha Allah.
Waaye moo tax bi mu ku ko dégg ku nekk da nga naan yii lii moom da ngay jàpp ne daa ëpp ci jamono. Te fekk ne sëriñ bi ko moom ci bagage yi sëriñ bi la bàyyi daama ci jaaroon bàyyil ñu ko fi ñu ñëw war koo toj. Mu nekk wuy woo xam ne kenn toju ko woon, bi ñu ko tojee rek ñëpp xamandoo ne lii nii kat ndeke daa bokk ci njàng mi. Ci la nag loolu commencé dugg si ni nga ko waxee nii, yenn daaj yooyu di commencé dugg, ñu xam ne kon yii lu ñu war a jël la. Fekk ñun suñ yitte yooyu ci la nekkoon, dañoo tàmbale woon rek di dox.
Ba tey ci loolu doguma la, waaye maanaam dañoo seetlu ne Bichri ci daaj yooyu du ci jël mag mi rek maam roy ko rek comme ni ko gars yi am na ci ñeneen ñoo xam dañuy teg teggi roy ko rek teg. Ba ci maayu boobu dañuy seetlu ne bi ko Bichri di jàng daa dem ba ci biir jël benn bëru ci biir.
Waaw.
Tënk koo daaj.
Waaw.
Lu waral loolu?
Waaw, xam nga loolu li ko def mooy daaj.
Dañuy bu ñuy tënk daaj, xam nga ba tey.
Ndax gars yi duñ indi loolu ba noppi ñu waxtaan Ñu tëjee waxtaan wi.
Ay, bisimilah. Bisimilah.
Baye Dame Lo maay bu waaw.
Bismil ilaahi yanmuluha bila manaya wala intihai. Bismil ilaahi yanmuluha bila manaya wala intihai. Bismil ilaahi yanmuluha bila manaya wala intihai. Hamdan li rabbi khayri murabbi khadama qalbi fil ibtidai. Lahu sukuri bila kufuri wa huwa nasiri minhu fidai. Lahu tirabi bila tirabi lahu khitabi ma ابتدai. Laka ridai laka sanai laka tijai ma ابتدai. Ya man safani ya man hamani haman jafani bima bidai.
Macha Allah, lii lu ko waral lii?
Waaw.
Ndax ku déglu daaj bi mag mi fii ñoom Ahmad tàmbalee, moom dafa ñëw rek samp ko.
Waaw waaw.
Am na ñoo xam sama classe bi dañ ko daan déglu di xool ñii fan lañ jëlee lii, ñii fan lañ ko jëlee, njàng mi dem ba ci biir. Yow da ngay dem ba dañ lay jaxase.
Waa kay, loolu laa bëggoon sax, moo taxoon ñu waroon laal ci ñetteelu daaj bi, li ñuy tuddee ñetteel bi ñun tuuti. Su ko defee mooy li ngay wax ne moo tàmbalee ci bëru.
Waaw, kon na ko Ahmad jël loolu.
Nga xam ne sural lamini, jëlal sural lamini tuuti, juróomi bayit rek, bu ko defee nga rim bëru.
Sural lamini ma lamini fawqa lamini bila siyai. Sural lamini ma lamini fawqa lamini bila siyai. Ma dalala abdal jalala abdal jamala bila tiyai. Alxadamu ودرمو سبين خاي وزاد في وبان وزنان بعد
Macha Allah, sëñ Xaadim, xam naa da ngay leeral ci loolu rek ci daaj bi ñu mën a yëkkati jataay bi. Ndax sëñ Aziz damay ragal su ma paree maanaam mu am fu mu jaar ak man.
Waaw
Ndax waxtu wi dem na.
Solo su jataay bee ko laaj rek. Waaw, li ngay wax nii ñu kon ñu jaar ci bu njëkk bi door a ñëw ci bii. Maanaam yaa ngi Baye Dame Lo mi ngi ko tàmbalee ci daaj boo xam ne dafa ñëw rek bloc, lu ñuy wax bloc. Ñëw rek.
Ndax mën nañ ko dégg.
Bismillah yaan moolu haaye bila manaaye walantiyaye. Noonu la tàmbalee di dem lu yàgg ci kaw door a wàcc. Ñun nag bi ñuy tàmbalee, comme ni ñu koy waxee, am na lu ñu gënoon a yitteel ci daaj bi. Loolu it suñu yitteel la, waaye am na foo xam ne fa lañ bëggoon a tàmbalee, ndax daaj bi ci biir mi ngi ko jàng séddale ñeenti daaj. Ñu dem ca tàmbalee ca ñaareelu daaj ba, jël ko tàmbalee ko njàng mi. Foofa nag mooy li ngay wax ni moom bi mu tàmbalee riim la andi ci njàng mi, amul bëru.
Waaye la fa am mooy li ñu wax ca njëlbeenu tàmbale jataay bi mooy cëslaayu njàng ñi ngi koy jëlee ci waa kër Sëñ Masamba ak daaj bu ñu mën a jëlit dañuy dellu ci waa kër Sëñ Masamba, mooy suñu référence. Ab daaj balaa mat day am ñett yi: riim, bëru ak yëkkati muy samp. Ñu gis ne kon daaj bi mënta ñàkk yooyu. Bi ñu jëlee loola di riim bi, ñu daal di fexe ne kon faaw dana am bëru, dana am samp. Ñuy lijjanti loolu fexe ba indi ko ci biir njàng. Bi ñu demee ci daaj bi nga xam ne mooy Soro Lamine, moom ngay wax ne moom la tàmbalee ci yëkkati, moom la tàmbalee ci xaj, ci bëru. Biñ ko jëlee moom it ñu yëg ne war naa am yooyu, muy riim ak samp. Moom it ñu delluwaat ci référence bi rek, waa Kër Masamba yëg ne dafa war a am, ñu fexe ba dugal ko ci daaj bi ak ni nga xam ne noonu la ko kuréel gi liggéeyee. Andi loolu. Da ngaa jaar ci ab daaj boo xam ne si nii nag moom da nga koo dañ koo jàng ñoom ba noppi, xëy na tuddoo ko fenn, te foofu daa am lu yéeme lu fa am. Muy Widaadi bi ñu jaar.
widaadi.
Gis nga kii njàngin wi li tax mu doy war. Jëmmi tëggeenu njàng, xam naa tëggeen moom am na ñoo xam ne dañuy dégg baat bi nii waaye xamuñu tëggeen. Te tëggeen moom moo xaw a doy war. Tëggeen daaj bii nii mooy bi njàng tëggeen wi xëy na am na ay tëggeen yoo xam ne nii dañoo bokkul eeru njàng muy daaj bi. Waaye bii moom li tax mu doy waar mooy tëggeen wi moo doy waar. Tëggeen wi moom moo amul. Ci Baye Daam loolu lañ ko njëkk a déggee ci baxru bii nii. Moo tax tawil yëpp bari na xeetu njàng te ngi comme maanaam baxru ni muy amee way nga xam ne lii tawil la, lii basin la. Benn bu ci nekk nga amaat say njàngeen yoo xam ne miin nañ ko. Waaye bii nag jëmmi tëggeenu njàngeen yu moom lañ miinul ci njàng, muy ci njàng mu mën a doon nag, rawatina lii ñuy tuddee ahlu kuréel, moom moo cay kiimaan. Moo tax daaj bi doon daaj bu beru ci njàngeen li Baye Daam lu ber jàng. Sëñ Modou.
Macha Allah. Macha Allah, mbokk yi, xam naa jotaay bi bëgguñu ko woon, waaye fi lañ koy far yemale, ndax dafa mel ni waxtu wi dem na. Ndax ku ci mel ni sëñ Abo, xam naa rek nga tënk rek ci lu gàtt ci programme yu daara yi. Dañoo seetlu ne programme Bichri, programme bu ci ne rek mi ngi koy dundal, moo xam màggaluk Poroxaan la wala gàmmu, bari na. Loolu ci 5 minute rek, naka la ko daara ji di waajalee ba buñ fa eggee, kuréel yi jógee ci région bi, nan lañ leen di tënkee ba kenn ku nekk di jàng te lépp di jaar yoon?
Ok, jërëjëf sëñ Modou. Comme noonu nga ko waxee rek, daa am programme yoo xam ne da ay programme yu bokk ci yoon wi. Daara ji it yooyu bu ñëwee da koy màggal, lu mel ne màggalu Tuuba, lu mel ne màggalu Poroxaan ak gàmmu ñoo ci gën a fes, am na nag yeneen. Su ko defee nag yooyu noonu, maanaam kuréel yi nekk ci daara ji yëpp dañ ciy jàng, ya nga xam ne jàppandi nañ ngir ñu jàng yëpp. Léeg-léeg mën naa mat 13 kuréel, léeg-léeg mën na koo yées tuuti, waaye maanaam ci day nekk programme boo xam ne day jiitu bis bi, liggéey boo xam ne maanaam dinañ fexe ba ñi nga xam ne ñoo seq liggéey boobu déggante ci seen biir, ba kuréel gu ne bind programme bi nga xam ne moom la war a jàng, ak ginnaaw bu ñu séddalee waxtu yi ba noppi ci kuréel gu nekk ci kuréel yi, mu bind programme am. Bu bindee programme am nag ba noppi, bu ko indee programme boobu nag danañ ko saytu, xool ba xam ñaari kuréel daje wuñ ci wala daje nañ ci, wala ñaari yi, ndax am na yoo xam ne buñ ci dajee mën naa bañ a doon jafe-jafe, ñu mel ni kuréel yi toppante ak yu demee noonu. Loolu ab détail la. Su ko defee nag, buñ lijjante loolu nag ba mu féete boor, kenn ku nekk da nga xam sa heure balaa waxtu wa. Bu fekkente ni amoo benn contretemps rek, balaa waxtu wa moom dana fekk yow sa heure xam nga mooy lan, xam yow da ngay egsi rek daal di mën a sóobu ci sa kii. Waaye daal ci tënk, ngir tënk ko, liggéey la boo xam ne du doon ci lu ñuy liggéey bu ñuy def ca bis ba, waaye bu événement bi jubsee, lu mu néew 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 weer, ña seq liggéey booba dinañ ca déggante, waxtaan ca ba mën a déggante mboolem raison yi, kuréel yi nga xam ne ñoo ci nekk yëpp te ñu war a jàng moom danañ ko xam. Kuréel gu ci nekk it di nga xam sa programme ak temps ba ngay jàng ak waxtu wa, ba nga xam ne bu ñu egsee moom dara du désordre. Waaw, loolu moom mooy programme bi jëm ci loolu.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf sëñ Abo, tontu bi leer na.
Am na yeneen question yu ñu waajaloon sax pour yow wala ku mel ni sëñ Xaadim wala sëñ Cheikh Fall bi bàyyi ko Touba, waaye waxtu yi moo ñu ko mayul. Xam naa sëñ Xaadim da ngay joxe kàddu yu mujj yi rek, ndax jataay bi moom xam naa ne mbokk yi dinañ defaat partie bu mujj bi incha allahu rabbi. Bu njëkk bi ñu ngi ko amalee fii ci Masaalikul Jinaan, ànd ko kuréel gi. Macha allah, lii nag doon lu néew loo xamante ni kenn ku nekk xam na ne daara Mafatihul Bichri, kuréel gu mag gi, maanaam kenn ku nekk dañoo nekk ay gox yu fasantikoo. Di leen ci sant, di leen ci gërëm ci taxawaayu daara ji yépp, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo Sëñ Xaadim mu jàllale ñu ko ci daara ji, ndax gis nañ ne jataay bi macha allah solo suñ ko jox ñun delloo nañ ñu ko, ndax mën nañ ne bu amee ku manquit yaakaar naa bariwul, ndax comme ni ñuy wax keno yi boo xoolee ñi ëpp ñi ngi fi. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, waaye ba tey di jaajëfal équipe bu DMTV bi nga xamante ni fa émission njàngum xasida egg ñoom ñoo ko fa amal, Serigne Abdoul Aziz Diop, Serigne Ahmed Dame Gueye, Serigne Lamine, Serigne Abou ak Serigne Mbaye Seck, ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Sëñ Xaadim, xanaa kàddu yu mujj gi rek bu ko defee kuréel gi mën a yëkkati.
Waa kay Sëriñ Modou, xanaa di dellu di leen jaajëfe jëfalaat ci li yitte ji nga xam ne def ngeen ko ngir ànd ak daara ji ci lii, def si seen coono, seen énergie, seen lépp rek ngir ñu mën a ànd jataay bi, te it lépp jëm ci waaru sëñ bi rek. Waaw, di bu dee seen njariñ di suñ njariñ, ndax lépp ci sëriñ bi rek la jëm. Ñu ji ci santaat bu baax, xanaa di gën a soññaat mbokki daara ji yëpp rek bu ñu bàyyee jataayu xel, jataay bi xel, fu ñu mën a nekk ci biir Sénégal ak bitim réew. Sëriñ Ousseynou Fall ma ñu fa teew, ñu di ko nuyu, nga xam ne moo nekkee ci féete diaspora bi. Di nuyu, di leen soññaat ci liggéey bi rek, ne liggéey baa ngi nii, ni ko Sëriñ Mountakha waxeen, bu leen ci kenn man dunde, bu mu doon malaayka, bu mu doon ab yonente, bu leen ci kenn man. Kon loola wax ju rëy la joo xam ne si nii, te itam duñ ko fàtte mukk.
Macha allah.
Kon kenn ku nekk na ko bàyyi xel, bàyyi xel wax jooju, xam ne nam ko waxee day gën a baax, di gën a sell ba àjjana rek. Kenn ku nekk bàyyi xel loolu, xam ne daal Sëñ Muntaxa soññe bi ni mu ko joxee ñëpp, kenn ku ci nekk foo waay nekk rek del fàttali ko loolu, teg ko sa kanam ba ñu amee ko ni nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfal, di jégalu bu baax guddaayu waxtu yi, waaye jataay bi moom moo ko laaj. Kenn ku nekk xam na ne li ñu waroon a wax ak li ñu waroon a waxtaane ak li ñu waroon a wax ak daara ji, bu dee fukk ñaari lañ ci jël wala benn bi, waaye jëmmi daara jee toll noonu, jëmmi xaside yi moo ëpp loolu. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di wax ne fii la ñuy yemande ak yéen, di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon xanaa kuréel gi tënk ak ñun ci daaj ñu ñaan, moo xam ihdi jami la wala lu ñu jël rek, bu ko defee ñu mën a yëkkati jataay bi.
Bismillah. Ihdi jami.
اهدي جميعا الصراط المستقيم وبسقيم كلنا بلا سقيم. اهدي جميعا الصراط المستقيم وبسقيم كلنا بلا سقيم. اهدي جميعا الصراط المستقيم وبسقيم كلنا بلا سقيم. لك خطابي يا غريب يا مجيب يا من به لا زمني خير الهدي. هب لي وللذين قد تألفوا بيا هدى به لخير له. إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين. دللتنا بك عليك يا رقيب يا من به ينمو له كل نقي. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا به يغبطنا من قبلنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا وجه لنا سواد دين الفائقة ولتكفينا عدما والبائقة وبيننا وفيما الأولاد يا مالك العباد والبلاد وبارك فينا وآل أمرنا يا مذيبا بخير راد درنا لن نستجيب يا خالق الكبار وجملة صغار أنت الباري وهب لنا ذرية تديم العمل صالحا يا قديم وهب لنا ذرية تديم العمل صالحا يا قديم اليمن واليسر وخير سدد في خير سر قد أتى بالمدد قد فاق كل سر سر الهادي الملك المكرم الملتهد فاز سيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سدد فاز سيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سدد فاز سيد بالقرآن من لدي نجا بما يديم خير سدد.
سميتها جالبة المراغب في عاجل الكاجل الراغب. سميتها جالبة المراغب في آجل كهاجل الراغب.